Xale bi njëkk a jàng te doon jàng ci côté tilka rusul, jàng na fi lu ñuy tuddee ayatul kursi. Waaye bi mu jeexee daf caa teg la alquran wax: fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa la nfisaama laha. Yàlla na ne bala maa kenn gëm na weddi njabar ba pare. Gis nga kër Ibrahima Ndiaye gee mu nekk ci géej bu nit di wut luyaas fa la koy bàyyi, parce que kër gi daa occupé, daa am ko ci dëkk am de. Waaye fii ne bu roñoon ay bagaasam, bu nit ñëwee dañ naan ko dugal. Loolu mooy lan? Balaa kenn mën a wax laa ilaha illallah day weddi taaxut ba pare. Su ko defee xol bi vide, dara du fi nekk, mu ne yàlla kay dëkk. Da ngay weddi njabar door a gëm yàlla. Yàlla ne d'accord, fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah. Kon nag nañ ànd ñun ñëpp weddi njabar, weddi jabaraan kat yi, fas yéene duñ leen seet ji mukk, te bàyyi suñu bopp ki nga xam ne moo nu fi indi te moo nu fi jële. Lu waaye jabar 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 da nga fi jóge. Dañoo ànd daaw jéeg Màkka, jenn waaye accès ki yëfam, naar bi palpe rek fekk fii lu mat 5 kilo, fii liibar, fii genn wàll liibar, ak gu def nii ba def nii. Te naar yi loolu rek lañ sawar saw jey. Mu jël ab ciseau di dagg di teg, di dagg di teg, di dagg di teg. Nun noo nga taxafee di ko seetaan. Man mi nga xam ne maay tarjuma li muy wax, mu ñëw man tam taxaw, mu dagg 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 ba dagg yim yoroon yépp, sëq ko nag def ko ca bërigo ba, maanaam fi ñuy def mbalit mi, ne ko tafaddal. Mu ne ma lu mu wax? Ma ne ko nee na mën ngaa dem, boo paree nga ñëw jël say yëf. Loolu nag maa ko ci dolli ndax mu ne ma jël. Ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma lii bu amoon njariñ dana ne fi yëngu ñu koy dagg muy. Waaw, mu ne ma su amoon njariñ dana ne fi yëngu ñu koy dagg nii muy seetaan. Man kay comme nangu naa tàqalikoo, man nañ tàqalikoo rek. Ma ne ko nag gis nga bis boo àggee nag ca biiru àll yi, boo armalee, boo ne labbayka rek, sunu bon na labbayka, ndax labbayka foofu ma wuyu si naa la léegi, labbayka laa sharika lak, duutuma la bokkaale, maa ngi nii. Leçon bu rëy rëy lañ ko jox foofu. Bu ñaareel bi, nanu gëm yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, moom mi yàlla yónni woon. Lim nu wax mooy bu leen dem ci jabarkat, bu leen jabar, bu leen jabarlu, bu leen ko gëm. Xam nga bu demee ba naan ku ca dem weddi nga, dem nga doy na waar. Bu demee ba naan ku ca dem ñun fukki fan boo jullee du nangu, loolu doy na waar. Te ñàkk a julli ci nit mi ngi mel ni portable buñ dul branché ci courant.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا